Asalaamaaleykum mbokki internet ci Dakar, mbokk yi ñu ngi amaan mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, nee naa leen saa yu may jàkkaarloo ak yéen damay am plaisir ak bànneex ngir mag yéen ñoo far, moo waral saa yu may jàkkaarloo ak yéen rek damay am lu may yëg sama yaram. Ba tax na tey mbokk yi dafa am li nga xamante ni moo xew, xew-xew la, te ku wax lii wax leneen la ca des. Moo tax tey mbokk yi Sénégal di football ak ki nga xamante ni mooy Égypte ginnaaw bu ñu qualifié li nga xamante ni mooy final yi. Tey nag ñu war a jël ki nga xamante ni mooy Égypte, tey di bisu d'hiver, di 6 fan si weerum li nga xamante ni mooy février. Mbokk yi, Sénégal yëpp am benn objectif, Sénégal yëpp am benn vision, muy lan? Muy ñu dem jëli Coupe d'Afrique bi fi nga xamante ni mooy Cameroun, indi ko fii nga xamante ni mooy Sénégal. Mbokk yi, si biir loolu moo waral tey nag ñu def doxantu fi nga xamante ni mooy monument de la Renaissance, ñëw seet si fi askan bi, xool gars yi, xool lu ñuy waajee li nga xamante ni mooy final bi. Fi may wax ak yéen nii 13h moo jot, mais teewul gars yi ngi toog di xaar li nga xamante ni mooy 19h pour ñu soutenir seen gaynde yi, pour que Yàlla suñu borom jox leen ndam. Te loolu la ñuy ñaan, ñu ngi ñaanaat na gars yëpp tàppe xol yi, def ko mu doon benn, ndax l'union fait la force, te wolof Njaay nee na mbooloo mooy doole. Ndeye Fatou, damay dox tuuti rek xool gars yi, dëkk leen sama micro, laaj leen lan la ñuy waajee bi tàkkusaan tey ci diggante Sénégal ak Égypte, ñu xool ban conseil la ñuy jox Aliou Cissé, waaye lan la ñuy ñaax gaynde yi, ñu doog a dellu si waat ak yéen, tàggatoo ak yéen. Jaa ngeen jëf. Kilifa gi, ziyaar naa la, nuyu naa la.
Waaw, ñooñu dolli ziar.
Tur bi naka la?
Man ñu naan ma Kapi Coulibaly.
Ab Coulibaly, Coulibaly nga sant?
Waaw, Coulibaly laa sant.
Loo bokk Kalidou Koulibaly?
Kalidou Koulibaly daanaka mag la si man.
Mag la si yow.
Waaw.
Tey nooy waajee final bi si diggante ñi nekk Égypte?
Ñu ne Égypte, ah, ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam la. Waaw, ndax loolu la ñuy ñaan Yàlla. Soo gisee ñu bàyyi si ni lépp ñëw ba fii taxaw bugg a féete bis bi, Yàlla nañu Yàlla dolli kattan. Waaw, ñi tàllal suñu loxo suñu borom di ñaan Yàlla ñëpp jàpp si nag, mi maire yeeg paa yeeg ñëpp. Waa, damay dolli benn message nag, mooy mbiifañ yu nekk si banlieue bi. Tey mbiru mbiifañ amul, tey bisu feet la, bisu bànneex la.
Feet la, Bokk ndey bokk baay,
Waa, nañu bàyyi affaire mbiifañ bi ñu teg ko ci suuf. Tey mbégte la. Waaw, bu kenn laal poos yi nag.
Jeex na.
Waaw, tey bisu mbégte la, dañuy bége. Waaw, bu kenn laal poos yi.
Am na solo Coulibaly, tey bisu mbégte la. Ndeye Fatou, loolu la Coulibaly wax. Kilifa gi, nuyu naa la, ziar.
Ñoo ngi ziar bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Mbay.
Mbay Guy gi.
Mbay Guy gi numéro 2, waaw.
Mbay Guy gi mu nekk Bawol numéro 2 moo nekk nii.
Waaw, ñoo bokk ndey ak baay, waaw.
Dëgg la, kon yow ñoo far, ñoo bokk liggéey bi. Tey Mbay, ñu fekk la monument de la Renaissance, gars yi taxaw di waajal li nga xamante ni mooy jogante diggante Sénégal la ak Égypte. Tey foo leen toll si wàccaay bi?
Billaahi, di ñaan rek instant yi suñu borom defal ñu ndam. Barke Alxuraan. Ndekki de jaaruma ci. Doo xam naa instant yi du ma añ.
Looy wax ni?
Barke Alxuraan. Mbégte mi rek laay xaar fi mu ne.
Lépp ndax mbégte mi.
Wóor na Alxuraanu karim.
Gëm nga ni daañu indi mbégte mi fii?
Incha allahu rabi. Bu leen ragal loolu de. Di ñaan Sénégal yëpp jàmm daal.
Pour ñu jël ban comportement la ñu war a mën am pour ñu jël li nga xamante ni mooy Coupe d'Afrique bi nga xamante ni depuis 86 ba léegi ñoo ngi koy rêvé pour indi ko fii Sénégal, boobaak léegi mun ñu ko indi. Ren di suñu sànni tàccu di yaakaar naa daj jëpp bi. Tey ana tey ban comportement la ñu war a mën am si biir terrain bi, comportement bi nga xamante ni Lions yi nga koy ñaax pour ñu doxee ko si biir terrain bi pour mën am ndam si kaw ki nga xamante ni mooy Égypte?
Waaw, bañ a naagu rek, bañ a naagu, parce que instant yi gars yi suñu déggee commentaire yenn saa yi gars yi naan instant yi ñoom ñoo fi mën équipe ak affaire yooyu. Mais su ma sanoon daal première mi-temps bi daal nañu wane suñu bopp bu baax a baax, ñu tàqalikoo ak ñoom. Man loolu rek laay ñaan fi mu ne. Suñ mayee 2-0 ba 3-0, instant yi deuxième mi-temps yi suñ ñëwee daal xam naa dinañ gën a kontaan daal.
Deuxième mi-temps su ñëwee dina gën kontaan. Noonu ñuy def wàcc suuf Ndeye Fatou xool gars yi ñu dem acca. Kilifa gi, maa ngi lay nuyu di lay ziar.
Ñu ngi lay dellu ziar bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Man Mamadou Lamine.
Mamadou Lamine, borom tur bu sell bi, ñu ngi lay ziar. Tey yaa ngi monument de la Renaissance ànd ak say njaboot, macha allah, ñëw pour waajal li nga xamante ni mooy match Sénégal ak ñii di Égypte. Tey foo leen toll si wàccaay bi ak lan ban message ngay lancé ñi nga xamante ni ñooy Lions yi?
Bon, wàccaay bi mooy li nga gis rek. Fu mu toll nii ñëpp ñëw nañ. Donc boo gisee drapeau yi ñu ngi koy yëkkati di wane sunu mandarga dëkk, di jàngal tamit xale yi. Koo ci gis tey xàmmee na vert jaune rouge. Donc loolu rek dafa doy ci wàccaay. Léegi nag liñ ciy ñaax mooy que ni ak lu munti am rek ñu xamante ni sport la. Waaw, sport moom fair play la quoi. Donc lu munti am rek ñu xamante ni sunu borom moom dafa def li nga xam ne mooy li gën. Mais li ñu gënal nag mooy li ñuy ñaan Yàlla sunu borom te ñu sañ ko, mooy que ndam li nga xamante ni yàgg nañ koo toog di ko xaar ay ati ati at mu ñëw, parce que bu ñëwee dina am lu bëree bëri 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 loo xamante ne nii daal vraiment dina ko changer quoi, vraiment waaw.
Jaajëf soxna si loo ne.
Ñoo ngi nii rek, sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi door sa vert jaune rouge de.
Ah, gis nga de, di waagal match bi rek, préparation yi ci lañ nekk nii.
Foo toll si wàccaay bi?
Ah, ñu koy moom fu ne am nañ yaakaar. Ñaan Yàlla ndam ñëw ci ak Sëñ Fallou, loolu la ñuy ñaan. Am fulla rek, am fayda, kon bi passé rek.
Bi moom caaxaanu ñu woon moom, def nañu moom fulla ak fayda moom ba ñëpp ràññee leen, loolu la ñuy ñaan.
Foo toll si jaay bi yow?
Ah, maa ngi nii rek.
Tur bi naka la?
Sophie.
Sophie, ba affaire bi mi ngi dox?
Mu ngi dox ndànk-ndànk rek.
Yaa ngi ñëw.
Ñu ngi ñëw moom, macha Allah moom.
Foo toll si final bi?
Final bi moom xanaa ñu wane fulla ak fayda, ñu jox lépp Sadio Mané rek. Waaw.
Est-ce que bu ñu demee joxe Sadio Mané tamit du metti?
Dina metti, mais ñu xaw koo kii rek, négocier ko.
Collectif bi moo gën de.
Waaw.
Ñu def ko collectif moo gën de.
Moo gën kay.
Kon ana tey ban message ngay lancé joueurs yi pour que match bi tey maanaam ñu mouillé la mouillé, jox match bi lu mu moom pour que ñu jëlee coupe bi fa nga xamante ni mooy Cameroun indi ko fii Sénégal?
Ñu góorgóorlu, ñu wane fulla ak fayda rek. Loolu laa leen ak jom rek, loolu laa leen ñu xam ñun ñi ñoom la ñuy xaar daal. Sonn nañ torop, xaar bi tam dafa yàgg lool. Loolu daal la leen ñaan la ci bàkki Sëñ Fall mu ñëw.
Jaajëf Sophie, barke Sëñ Fall, loolu la Sophie wax, jaajëf.
Ça va, alhamdulilah.
Def nga sa vert jaune rouge.
Ah.
Ma ne def nga sa vert jaune rouge.
Waaw.
Yaa ngi waaj.
Waaw, ñu ngi waaj kay.
Dem nga ni coupe bi dana ñëw tey.
Loolu lañ bëgg de. Waaw.
Classement bi loo bëgg Aliou Cissé teg ko tey?
Am nañ ci yaakaar trop.
Classement bi tey loo bëgg Aliou Cissé teg?
Aliou Cissé, ah, comme d'habitude rek. Comme d'habitude rek, lu mu teg rek baax.
Mu delloo fa loxoom daal.
Waaw, ndam daal lañ bëgg. Ndam yi daal na ñëw.
Jaajëf. Yow loo wax si loolu?
Rosalie.
Loo wax si loolu? Match bi tey.
Ndam rek, ñaan ndam, ñu am ndam, Sénégal daal di neex. Ñu am ndam, Sénégal daal di neex rek, loolu lañ bëgg.
Instant yëng nga ndam yow sa xol, yëng nga ndam.
Ci loolu bu baax sax.
Gëm nga ni dana ñëw?
Waaw, day ñëw.
Looy wax Lions yi?
Gëm naa loolu.
Looy wax Lions yi?
Maa ngi leen di encourager, di leen wax ne ñoom ñoo ñun ñooy seen ginnaaw. Vraiment waaw.
Nañu muye muye bi.
Waaw, nañu waay.
Jaajëf. Yaa ngi ambiance.
Ah oui, il y a de l'ambiance quoi.
Beaucoup d'ambiance.
Ah oui, effectivement, on est en train de le vivre, ce moment-là, oui.
Tey loo gis tey?
Comment?
Loo gis?
Ce que j'ai vu.
Tu attends quoi aujourd'hui?
Non mais la coupe, c'est déjà là, l'étoile. C'est déjà clair. C'est Dieu qui nous a bénis avec tous ces...
Tu as déjà créé un étoile.
Ah non, mais bien sûr. C'est Dieu qui nous a bénis. Non, cette année-là, c'est pour nous quoi. C'est une année faste.
C'est pour nous.
Mais bien sûr.
Inch'Allah. Ok. Aïcha, naka kilo maa lay ziar.
Gagné ndam rek incha Allah.
Ndam rek nga gis.
Ndam rek incha Allah.
Pour ñu am ndam la ñu war a mën def.
Dafa jot ñu am étoile à gauche.
Jot na pour ñu am ko de.
Jot na incha Allah.
Looy wax joueur yi?
Ah.
Looy wax joueur yi?
Looy wax joueur yi, xanaa ñu nekk si rek comme d'habitude waaye.
Ziar naa la.
Delloo ziar.
Yow Guinéen nga wala Sénégalais nga?
Man Sénégalais 100%.
100%.
Waaw.
Looy wax joueur yi tey?
Non, comme niñ doon def rek. Wane fulla ak fayda, ñooñu gën a bëgg victoire moom.
Dañ delloo buum sa mboy mboy ba.
Waaw. Dem ba jeex.
Classement bi loo si bëgg?
Comme classement bi jàll rek.
Bu woon doy na la.
Waaw.
Kon baax na.
Incha Allah.
Khadija. Ndeye Fatou, kii ñoo bokkoon classe.
Ah, en plus.
Ki c'est ton frère.
Ñoo bokkoon classe, sama jigéen.
C'est ton frère.
Si loo ne?
Maa ngi nii rek.
Tey yaa ngi monument de.
Waa, gis nga.
Di waajal marché bi.
Bilaay, di supporter suñu gaynde yi rek.
Loo gis?
Ndam 3-0 incha Allah.
3 bëriwul.
Non, 3 sax tuuti na.
Doy na 3 doy na.
5.
Kon bàyyi ko 3 rek.
Waaw, kon 3.
Kon jeex na.
Jeex na.
Loo ne?
Maa ngi nii, maa ngi si jàmm.
Tur bi naka la?
Cheikh Diouf.
Cheikh Diouf.
Waaw.
Tey nuy dundee ambiance bi fii monument?
Ah, ambiance bi moom, ni ma koy dundee moom mooy li ma gisagun daal dal na sama xel. Gaa yaa ngi ñëw min daal, li si des moom mooy Lions yi nañ ñu yeewu it, ndax ban dalee xaar depuis 2002 ba tey ñi ngi xaar. Léegi ñun ñëpp dagg suñu yitte, maa ngi jóge ba Pikine ñëw ba fii, maa ngi jóge ba Pikine billaahi, ndax Lions yi billaahi wallaahi.
Tey kuy dugal?
Ah, tey moom man yaakaar naa Sadio Mané ak Bamba Dieng daal war nañoo mën a de yeewi gars yi daal, ndax moom Sadio Mané moom mi ngi wane preuve max yi jàll yëpp, xam nga ne bii jàll tamit moom moo ñu si génne, ndax moom accélération bi mu yor daal baax na, ñun daal ñu ngi koy xaar.
Jaajëf.
Ok.